Rondal gi da ngay def ni rek mbëpp xam ni sa jabara la dugal ci rondal gi. Léegi ñaar ñooñu bu duy sëy, léegi da ngay foog ni sëriñ la. Ñaareel bi, ni mu amee loolu, noonu la amee góor ñoo xamante ni attanuñu stress.
Ñu jël téléphone bi. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, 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 salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay nuyu.
Allo.
Allo, oui, yaa ngi ñuy dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi Sen TV direct.
Yaa ngi en direct, ñu lay nuyu di la ziar, di la bàyyi nga wax sa xalaat.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Allo.
Allo, oui, yow la ñuy déglu, ñu ngi lay dégg bu baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp ñu nekk ci plateau bi.
Ñu ngi lay fay bu baax di la ziar.
Njaga, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di fay yéen, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar.
Jërëjëf.
Waaw, léegi damaa bëggoon participer ci thème bi.
Ayca, yow la ñuy déglu.
Allo.
Allo, yow rek la ñuy teewlu.
Waaw, damaa bëggoon participer ci thème bi.
Ayca.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, thème bi ngeen am moom, bi ngeen kii moom, am na solo trop te am na lool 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 sax. Ndax man mii maa am wujju. Allo.
Yow rek la ñuy teewlu, soxna si. Allo.
Allo, waaw, dama ne man mii di participer, damaa am wujju.
Waa, ayca, waxal rek nga dem, ñun ñu ngi lay dégg, dégg nga.
Waaw, baax na. Mais man ak sama wujju amuñu benn problème, jàmm salaam dong lañ am. Mais suñu goro moom moo bëggul man ak moom ñu ànd.
Waaw.
Ndax chaque jour dañuy sekk jàmm di sekk salaam. Tey ma waxee ak sama wujju sax ba reetaan, mu mere ñu ñun ñaar ñëpp. Wala mu dem si borom këram ne kii wujjam bi moo lu mu dugg moom moo ko ci dugal. Ñun jàmm rek lañ xam ak salaam, amuñu benn problème. Kaf, reetaan, xaxaloo, ñun loolu rek lañ xam.
Moom xanaa dafa am kum ci faral.
Non, xam nga man mii njëkk ci kër gi, xëy na man la juboo, man la supporté wu loon. Léegi kee bu ñëwee sekk ak man jàmm, xam nga du ko arrangé.
Du ko neex, du ko neex.
Waaw.
Du ko arrangé.
Waaye jàmm ji bu mu dakk ut ko.
Bu ma reetaaneeg moom sax dootul amati jàmm.
Soxna si.
Dañuy dikkale, du wax ak ñun, du wax ak ñun lenn. Bu ko defee dikkale dem si borom këram wala mu ñëw sama borom kër, diw de lu mu dugg suba ba ngoon, diw ko ci dugal te ñu.
Maanaam dafa bëggoon ci wujj bi sa xol tàng, far Yàlla def le contraire.
Li ma bëgg.
Allo, dafa bëggoon ci wujj bi xol bi tàng, far Yàlla def le contraire. Mu jël téléphone bi continuer. Allo, allo.
Jëla ba pare, kii li muy wax am na solo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg.
Allo.
Yaa ngi ñuy dégg?
Allo.
Allo, oui. Soxna si, ñun ñu ngi lay dégg bu baax a baax sax.
Yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, yaa ngi ñuy dégg?
Waaw, maa ngi lay noo def?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Maa yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi nuyu tonton Ndiaga ak Tan.
Fay bu baax a baax.
Waaw, du ma kon participer tuuti ci thème bi rek. Waaw, dégg xaw naa foog tuuti ci kii bi parce que dégguma histoire bi complètement.
Waaw.
Mais en tout cas, su fekkee ne que deuxième femme bi, lu mu wax aw bi moo koy def.
Waaw.
Il faut que aussi aw bi sóoraale njabootam ëllëg.
Dëgg la.
Parce que gis naa ñoo xam ne góor taxaw na pour takk leen. Te yaay xale bu góor bi ne du doo ko takk parce que sa papa dafa abandonné jabaram yépp ngir sa yaay, ci sa yaay moo def lu tax.
Dëgg la.
Donc kooku fu mu du sëy foofu sëy neexul, ndax goro bi loolu la jàpp li yaayam defoon. Loolu la jàpp ne xale bu jigéen bi loolu aussi mooy jikkoom.
Dëgg la.
Donc ñoom bu ñuy def yenn yi mën ngay tëkkuwaate. Ëllëg mën nga dem bàyyi fi sa njaboot ñu nekk ci ay jafe-jafe ndax réputation bu bon baaxul.
Dëgg la.
Beneen affaire bi mooy aussi, il faut pas que femme bi abandonné sëyam wala mu ragal wala mu tiit. Yàlla rek moo fi nekk. Femme bi lu mu ko tëkku tëkk na jàpp ci Yàlla, defar yaramam aussi, parce que Sénégal ñun tamit loolu malheureusement sëy wujj dafa metti, yooyu def ci bokk.
Lu dul Yàlla neen la.
Kese Yàlla rek donc moo ko mën a jàppale, mu gëm ko, jàpp sëyam, sëy te Yàlla tax. Parce que nu muy waxee sëy moo ko tax a jóg, sinon du ci sonn di ñëw di wax ak fii.
Dëgg la.
Donc il faut aussi femmes yi ñu bañ a di naagu bu ñu ñëwee ci sëy. Parce que des fois nga ñëw ci sëy, Fekk fa aawo nga di ko xoñoñol, foog ne dafa bon moo tax ñu takk ñaareel, wala yenn saay góor day takk ñaareel ndax bañ a mooy. Yenn saay góor day takk ñaareel ndax moo taliku ci leneen ak leneen loo xam ne digganteem ak Yàlla la. Donc nit yi, il faut pas ñuy naagu bu ñu leen takkee ñaareel. Ki nga fi fekk nga jox ko respect, kooku tamit mu jàppale comme rakk wala comme doom moo xam. Fii ñun ñëpp dañuy dem. Te un jour na rafet daal.
Dëgg la.
Na rafet. Góor ñi tamit, takk bi mantulay, takk bi di fase bëri na. Il faut que nit ñi tamit ñu bàyyi di takk di fase. Xam nga kii tam bu waxee ne am na ñu bëri ñu ñëw dem. Pexe mu ngi ci loolu, Yàlla rek moo xam. Mais aussi topp sa bakkan tamit parfois da ciy nekk. Possibilité yu bëri mën na am daal ci situation bi. Dafa wane ne que y a beaucoup de mënuñu rek ne sëriñtu bi kese moo tax. Mën na am tamit ku góor kii dafay xemmem jigéen. Na ma Yàlla baal, dama waxee rek possibilité yi nga xam ne mën na dal lu nekk.
Waaw.
Mais aussi daal góor ñi nañ am nañ ci beaucoup part de responsabilité boo xam ne nii même boo amee jabar ñuy ñëw di dem di ñëw di dem, war nga mën a toog nga réfléchir ne y a quelque chose, am na loo xam ne lu normalul.
C'est vrai.
Parce que jigéen boo takk mu dem, sa aw kese ñëpp di dem di ko fi bàyyi. Am na luy ñuul ci biir. Luy ñuul ci aw bi la wala ci jëkkër ji la wala ci ñi ñëw la. En tout cas Yàlla rek moo xam. Mais daal nañu defaraat jikko yi. Ñi sëy denc seen histoire néegu sëy yi, bañ ci dugal ñeneen ñi, bañ ci ut ay ku leen sotal, ku leen waxal wax bu ñaaw wala ku leen di utal ku leen gaaruwaale. Aawo yi di xam ne que tamit wujju moom boo sëyee ku ñuy wax jullit, attends-toi à ce que ngay am wujju.
Dëgg la. Mu ngoog sama xarit bala, sama intellectuel bi, macha Allah, lu baax rek lay wax Fall.
Dëgg la.
Sànq appel bu njëkk bi loo ci wax?
Appel bu njëkk bi dama koy conseillé. Ginnaaw bu meree, bu reetaanee goro ba mer, day bàyyi ree gi tey xàqataay.
Doo ma laaj lu tax?
Na bàyyi ree gi di xàqataay bu baax.
Man doo ma laaj lu tax?
Waaw.
Parce que goro bi daf ko daan tuumal ci ñàkk am jikko ju rafet ba loolu tas ci kër gi. Ñu war a jàppe ni aaw bi nit ku bon la ba jëkkër ji takk ñaareel bi, ñaareel bi ñëw découvrir bi ni aaw bi nitu kase la. Léegi aaw bi nitu kase la, ñaareel bi di ko confirmer ci biir kër gi, jëkkër ji xam ni kat ay na yéwén aaw bi sikkul, ñàkkul ni goro bee sikk, pour ma ormal turu yaay, looloo dul arranger mère bi.
Dëgg la.
Bu ko defee faw ñaar ñee bi nu amee communication moom day wét ci kër gi.
Dëgg la.
Te ñaara mën kenn attan boobu la attanatul.
Dëgg la.
Faw mu indi xeex.
Mouhamed, bëri na ñoo xam ni sañuñu, bëgguñu wujj yi di juboo. Ndax bu wujj yi juboo wujj yi juboo rek defet am.
Parce que boo far bu dee da nga Fall, bu dee da nga indi jigéen pour xeex jigéen.
Ñettali ba.
Waaw.
Doo bëgg ka nga xam ni moo fa ne am jàmm.
Waaw.
Te buñ juboowee jàmm am na.
Barke Déedéet.
Doo ko bëgg. Il faut ngay bëgg ñuy xambante, di gaaruwante, di xeexante, di akkante, di xuloo, ngay atte. Bu ko defee aaw bi dëkkee xol bu tàng bëggoo, parce que aaw bi bu jubóog wujju bi ñuy xaqataay di reetaan, yow loolu du la sax, du la neex.
Du la neex, moo tax ma ni la Bëri na ñoo xam ne bëgguñu juboo, wujj yi di juboo.
Doo ko bëgg. Moo tax jigéen il faut def très attention.
Ba gis nga mbirum wujje.
Bu kenn di dugg ci sëy ndax da nga bëgg a fajal nit meram.
Très bien.
Doo fa toog.
Doo fa toog.
Doo fa, Yàlla du juum.
Doo fa toog, doo fa toog. Nañu combat kenn mënu koo geer.
Damay wax ni
Déedéet, wala tazirul Dëgg la.
Sooy sëy na Yàlla rek tax.
Lay dëgg la. Gis nga Mouhamed, na wujj yi muus te am xel. Sama histoire man maa koy histoire. Yaa may def yow yaa may def li tax ma histoire ko.
Waaw.
Waaye du ma ñëw njëkkee sol ma pour ma histoire ak yow. Du ma ñëw goro sol ma pour ma histoire ak yow. Jëkkër ji ma fi andi sax du ma sol pour ma histoire ak yow.
Dëgg la.
Ndax bisu nettali yeeye gën.
Yeeye gën.
Te bu ñu toogee ci table ji, ni ma loo leen jote ma mën a wax li ma jote.
Dëgg la.
Waaye loo leen jote waa damaa dégg mu wax ma nangam, ki ma ko wax du ma ko wax parce que dama ba avant moo koy wax dafa dañu ma waatal. Yu ñàkk fayda yooyu. Yu ñàkk fayda yooyu. Nga xam ne bu ñee la loo leen jote doo ko mën a, doo ko mën a doo Amoo
Amoo argument.
Amoo argument.
Da ngay wër rek.
Ñaareel ba doo am cëslaay doo ko mën a nettali, ci ñàkk fayda la ne. Te li nga meree sa nawle mantu lu nit meree nawleem ci ay dégg-dégg, sa nawle dégg na
lu ko raw fuuf ba pare noppi.
Gën laa parce que
Te ma wax la benn affaire, dama koo déggal. Goo dégg lan la dégg la ko ëpp.
Te toog noppi na, waxu la ko.
Te waxu la ko. Ndax yow da ngaa dégg tàmbalee wax, moom mu dégg noppi waale ko, kon lim la dégg la la ëpp.
Dëgg la.
Ànd leen ci gor. Njëkk yi génn ci sëy yi, sëy woo xam ne joxe woo dépense.
Waaw.
Ba ñuy bëggante fekke woo.
Te doo kaw lal.
Ñu andi ñaari nawle ayente woo. Yow jëkkër ji du aye fee, njëkk bi nga aye fee. Jëkk mooy xool fu ko neex mu aye ko, fu mu aye fa nga aye.
Def ci lu baax boo bëggee sañ càmmiñ.
Waaye yow mi sëy nga nekk nit.
Yow mi sëy nag problème mooy yow mi sëy.
sëy si nekkal nit. Waaw.
Mantu Tuubaa lañ jëm. Nañ wujj yi am xel.
Dëgg la.
Daa am ku dëkk Tuubaa am ku koy fekk si.
Dëgg la.
Baax na.
Thème bii nag, thème bii rek a waroon dem suba.
Na yóbbu naa ko ba suba.
Thème bi mantu.
Nañ ko yóbbu ba suba, ñu tubaawee ko.
Thème bi ñu tubaawee ko, ñu tubaawee ko.
Denc naa ko ba suba.
Xam nga lu tax mantu?
Waaw.
Li tax thème bi war a neex suba mooy bataille psychologique ci la ëppee, waaye Bataille psychologique ci la ëppee, mais mantu li ma la mën a xamal mooy
nañ ko yóbbu suba, nañ ko yóbbu suba.
Te màggal yóbbu leen.
Waaw, te màggal
santale Serigne Touba borom kese.
Suba damay ñaan.
Kese.
Suba dama lay ñaan. Suba ñu def spécial rek ci comportement yi nga xam ne moom la ñu war a yóbbu Kese.
Kese. Incha Allah.
Am na waykat bu foo ne du ma wàlli bañe. Gis nga mën waaxu xam yoon waa ko dàq. Te tey jamono fi mu toll tey damay wax ni ñi ko defoon at yee ñu passé, ñi màgget nañu, ñii ngi ci biir suuf. Kenn talatu ko. Kon yow mii li olof nee na looy waaj a dugg laa jël ka ca màgget. Ni ko nangam de dama cee bëgg a dugg te si nga màgget nu mu demee lu mu la ci wax dëgg la. Mais bari na sëy bu yëngu léeg-léeg njaga. Nit ñi buñ jaawalee kuy takk ay soxna ak ku am teraanga, am na koo xam ne yoru lu sukkar màdd mu ngi ñetti soxna jëm ñeent.
Lay dëgg la.
Mais bari na góor goo xam ni këram a ngi yëngu, li ko waral mooy dañ koo téyel dépense am.
Maa la dégg.
Am koo xamante ni tey ba ci ngénte sax boo nekk loo xalaat ci ngénte danaan lu ngeen def baax na, lu ngeen def baax na joo dégg rek dañ ko yoroo dépense.
Yóbbaale ma biire dogguma la.
Ay ca.
Bëri na ku naan ku dem ku dem ku ñëw ba ko fi.
Waaw.
Ku ñëw ba ko fi. Maanaam ñi def dañoo am jom.
Dëgg la.
La leen seen jëkkër di def la mënuñu koo muñ. Yow da ngaa amul foo jëm rek moo tax nga toog.
Dëgg la, du ci du am na ñu bari ñoo xam ne tey amuñu fuñ jëm parce que mantu la ma lay wax bés bu nekk saa su ne dama la koy wax segam xut ba sëy Yàlla ni mu bëggee sëy ba ni li ma gën a sib te mu dagan man Yàlla li ma gën a sib te mu dagan xam nga mooy lan? Mooy ak passé. Bu dee ba ci biir xutba nit ñi naan amin, ànd leen ci jàmm nga ni amin, wala ngeen te tàqalikoo ci njekk nga ni amin. Kon Yàlla xam ne ni plus tard sëy ñaara ci am. Di ngeen sëy par force mais tàqalikoo dina am, benn nga ténju ko mbaa yéen ñaar seen diggante yam fa. Mais jigéen ju nekk responsabilité yi sëy def ko jaamu Yàlla. Sen TV gii da nga koy jàppee góor, mbooleem koo gis mu fiy liggéey jàppal ni soxna la, mais am na koo xam ne moom jaga xamante wuñ tur te biir Sen TV la ñuy liggéey. Ñaata nit yoo xam ne mantu xamoo seen tur, seen sant rek nga xam. Man ñaata nit yoo xam ne xaw ma seen tur.
Walaay dëgg la.
Jigéen buy sëy ànd ak borom këram day jàpp ni lii société la. Nañu bàyyi xel ni saa yu ñu yëkkitee ruux jigéen aj ku bëgg góor bu ni man jàppal ni yéen ñaar di ngeen sëy. Am na góor ñoo xam ne ci benn la ñuy yem ba yomal xiyam.
Lay dëgg la.
Am góor ñoo xamante ne dinañu romb neuf soxna, neuf soxna yi ni ñu koy rombe mooy dañuy takk tàqalikoo, takk fi tàqalikoo, am ñeent tàqalikoo. Am na koo xam ne mën naa xëy tàqalikoo ñeent ñëpp. Am na góor ñoo xam ne mantu da nga leen énervé ba bu nu xëyee ñaari soxna yi ñu am dañaa leen yéen ñaar ñëpp ñibbi leen seen kër yaay, parce que lu tax ñaar ñi dañoo dëkk ci xuloo. Mais yéen ñaar bokk ngeen benn góor. Damay wax ne jigéen fu mu xës am doom dootu fa séyee sañ-sañ, na fa séyee xel. Njaga jigéen fu mu xës ba am njaboot dootu fa séyee sañ-sañam, dafay séyee xelam.
Day dëgg la.
Parce que xam nga lu tax mantu lu waay mer war koo nettali jamono ji bu meree saa yu xolam séddee mu réccu li mu waroon wax.
Dëgg la.
Moo tax la yonent bi noonu lay sa sadidu bi suratin, nee na jàmbaar nekkul ci borom fët fët de. Nee na innama sadidu jàmbaar pire man yamliku nafsahu mooy ki am maîtrise indal xabis xadabi saa yu meree. Bari na lu waay wax daaw mu dugg ci réseaux sociaux yi ren kan ko jëflante loon ba wax lu ñaaw Yàlla doxal teraanga seen diggante wala juboo ci seen diggante. Nga dindi tuuma bi indi ko ñu indi la vaar. Fekk xamuñu ni am nañu jaar suuf ba doxal waxtaan seen diggante. Mais xale yi nekk ci internet bi xamuñu loolu, dañu indi sa waxi daaw ak sa waxi ren tegal la ko ñaari taqaloo te góor warta am ñaari kàddu. Moo tax jigéen ji sëy moo xam aawa la moo xam ñaareel la njaga. Baat boobu ma lay wax saa su nekk na ñaari nit nekk ci jàmm mantu, moo xam ay wujju la moo xam jëkkër ak jabar la, wax naa la ba nga tàqale ko. Baye Youssou wax na ko sànq, sëriñu tariyaax amul kenn du ko njëkk safara. Parce que lu tax médecin du tàqale sëy wala déet? Médecin amul piquet bu mu lay piquet pour tàqale kat tàqale la sëy. Mais sëy bu tàqale ko ñaankat lu ëpp moo fa jaar. Moo tax yonent bi waxoon ko ni ñaar ku leen tàqale dafa.